Muhammadul Fallilo mooy falfale te ku ko neex mu fale ngay fale ki mooy saahibul kumala awal fardaylo maalam yew yaasum ku dem fa moom xam ni ki mooy saahibul fadala moom raw na mbooleem ñi fi yaaram ci wàllu gone soo daanu bii daanu foor naa laaj na la maamam sharif la sharifon bun sharifon sharifon tuuma jublu la Alaaji Fallu Mbàkke du tas yaakaar Sëriñ Murtala Fallilo sa baay du tas yaakaar Sëriñ Murtala Fallilo, Sëriñ Murtala Fallilo, Sëriñ Murtala Fallilo sa baay du tas yaakaar Sëriñ Murtala Fallilo sa baay du tas yaakaar du daw ko laaj ku laaj mu may li nga giijal Fallu xarmi la ana Muhammad naal Muxtaar maa la ko way yow Seex naal Fallilo yaa moom ya fi may ma ci la law laa ko Seex Fallu Mbàkke xéewali wal.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Yaakaar naa ne gis ngeen ni télévision Touba TV def ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy ni ñu leen ko waxee woon sànq rek ci Promobile, muy Pro 75 di 4G plus, di puce bu am solo boo xamante ni yaakaar naa ne ku ko am di nga am connexion bu doy boo xamante ni dootoo soxlooti fenn connexion. Loolu moo waral télévision Touba TV jóg ànd ak yéen. Gis ngeen ni nga xam ne noonu la ñu tàmbalee li nga xam ne mooy caravane bi, jóge ci agence bi dem ci garage bu njëkk bi, jàll ci biir dëkk bi, wër jaar ci jumaa ji, ñëw fii ci gaar bu ndaw nekk ci marché bi, fas yéene ànd ak li nga xam ni mooy taalibe rek ci li nga xam ni mooy piis bi nga xam ni yaakaar naa ni Sénégal gépp xam nañ ko, gis nañ ko, fexe ba ñëpp am ko rek, muy piis boo xam ni réseau bi doy na sëkk. Loolu moo tax tey jii ñu ñëw, waaye fas nañ yéene nii ñu ànd ak suñu caméraman Ousseyn Mbodj, fas nañ yéene fii ba vendredi bépp programme boo xamante ni Promobile def na ko rek ñu ànd koog yéen ci télévision Touba TV, waaye ci émission yi nga xam ne tamit mi ngi jàll, lu ci mel ni Café Touba, ànd koog suñu wëllëre Serigne Mamour Mbaye yoonu géej gi, ak yeneen émission yoo xam ne yëpp dina ci mën a dugg, ñu ànd koog yéen taalibe yi nga xamante ni yéen ñu topp seen télévision Touba TV ci programme bu am solo bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Daa mel ni kon ni ma déggee, kii ku ko topp dugg ci gaal yi jeex.
Waaw, dëgg la.
Barsa barsàq jeex.
Dëgg la.
Ndax nit ñi dinañ am lu nu toogee ci réew mi mën a liggéey.
Dëgg la.
Waaye nag bul fàtte ni agence bii si Touba, Région yi dana ñëw ci ñoom.
région yi.
Waaye agence bii si Touba mi ngi nekk Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Bi ñuy jub màggal gi la jàmbaar ñëw ci ndigalu sëñ Muntaxa, ànd ko moom ubbi ko, muy Sëriñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abdoul Khadir.
Dëgg la.
Muy seen jàmbaar joo xamante ne yàqalu leen dara. Ñu ànd ak moom ci Masaalikul Jinaan. Heure bi daaw ci loolu lañ nekkoon. Waaye ren Promobile moo xew.
Dëgg la.
Loolu xew nag, ku ànd ak moom, ànd ak moom xew rek. Kon sëñ Moustapha, waaye itam li am solo mooy da ngaa tudd jàngkat yoo xam ne ñoom seen lépp dañ koo jël jeexal ko ci xasaay bi. Moo tax biir Touba nii rek lañ ko naroon am. Kaolack noo ngi ñëw, Ziguinchor ñoo ngi ñëw, Kédougou ñoo ngi ñëw, Tamba noo ngi ñëw, Kolda ñoo ngi ñëw, Thiès ñoo ngi ñëw, waaye tam Ndakaaru. Ah, bu nu duggaatee Dakar di ngeen xam ni Promobile dugg na Dakar. Moo tax daal li nu bëgg mooy ñëpp am réseau, ñëpp di dund Promobile. Kon nag sëñ Saliou Seck, ana loolu defal ci xasaay ak yow nan ngay waxe soppe yi nu dugg, ndax yaakaar naa ne léegi ku lay woowati rek, même bu la woowewul 75 rek, yow daa mel ni sox.
Daayila saabi hindalaay jalaala, hindalaay jalaala, hindalaay jalaala jalaala, hindalaay jalaala. Ana riyaa kallat aqlaamun wa astaaru saaltuhu jalla bil muxtaari summa bim an laa saal alladi لاختار اختاروا. يا ربي صل على المختار، على المختار وارد بهم عن رداء له حود وتكرار.
Nuyoo bi ci sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla may ko wër te yàggal ko fi, moo njabootu sëñ Touba gépp ak mboolem bu jullit yi fi teew. Di comme ni nga ko waxee rek, bis bi moom dañuy wax alhamdulilahi rabil alamin, ndaxte tàmbale gi metti woon na, ndax ni ko waa Sénégal gépp xamee rek, bi ñuy doog a ñëw am na ñu taxawoon ne du fi amee, waaye Li ma ci gën a neex mooy jëwriñ Mbàkke yu fay li mu wax rek keroog bi ñu waree tàmbali, dañoo woo ba ñu ñëw, mu ne ñu mbiru sëñ Touba moom du fi amee lay bañ. Donc du fi amee boobu nag bir nañu ne sëñ bee ci jàpp ba tey ñu war a mën a ñëw taxaw fii andi ay puce dugg ak moom biir Touba. Moo tax comme ni nga ko waxee, vraiment ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax bi ñu tàmbalee yàggul, waaye nit ñi dafa mel ni dañoo jël puce bi moomale ko seen bopp. Ndax bi jëwriñ yóbboo puce bi si sëñ Muntaxa, ba ñu ko joxee puce am ak téléphone am, dafa ree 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 reeyam ju jooju rek.
Jooju nga xam ne ku ko gis tàggoog njàqare.
Waaw, nga xëye gis rek Sa njàqare dem.
Barke Sëriñ Bamba.
Mu ne lii nag sunu yëf la, ñun ñoo ko moom. Kon moom googu dafay mel ni ñun biir nañu ne murit yëpp dinañ ko moomale seen bopp. Waaw, ak jullit yëpp rek. Kon vraiment ñi ngi sant di gërëm, te ni ngeen ko waxee rek, ñi ngi Touba ba àjjuma, ànd ak mbokk taalibe yi, ànd ak jàngkatu xaside yi, dugg biir Touba gépp rek, seeti kilifa yi fu ne ñu dem fa, andil leen nuyoo sëñ Mbàkke yu, waaye andil leen puce bii nga xamante ne dara tax koo jóg lu dul ni nga ko waxee, sénégalais yi gis ci seen bopp. Ndax lii moom lu ci waay def du dem France wala du dem Madagascar, du dem Italie, du dem fenn, fii dong lay des. Te it ndaw réew ci liggéey. Fu mu toll nii ci actuellement ñi ngi ci à peu près 500 xale yoo xamante ne ñi ngi ci biir Promobile di liggéey. Te incha Allah ñi ngi doog a démarrer. Da ngeen xam ne ci kanam bu affaire yi doxee niñ ko séentoo ak niñ ko bëggee, mën nañu dem ba fi ñuy wax naan ay 5000 emplois directs et indirects.
Kon de day mel ni Barcelone Barsàq day daal di jeex.
Non, day daal di jeex, day daal di jeex. Moo tax vraiment ñi ngi woo ñëpp ci puce bi, ñu dugg ci, xam ne seen yëfu bopp la.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadre. Nag dañuy continuer ak caravane bi. Am na léegi ku ne ma sëñ Mbàkke yu tooñ nañu, ma ne ko lu mu def? Mu ne piis bi waruñu ko woon a jaayee 1000 francs, dafa yomb, daa waroon def 5000 francs. Kon ci lay xamee ne jël nañ piis bi au sérieux. Waaye nag daa feeñal démb de téléphone bi doomu aadama njëkk a am fii ci Sénégal, nit ku ñuul, yoonu murit la, maam Cheikh Anta ko njëkk a am, ma nga gaawaan. Ab téléphone la daan waxe Ndakaaru ak Ndar ak Louga ak Jurbel ak fu gaar yem. Téléphone la daan wootee. Téléphone boobu gis naa ko. Kon nun téléphone Serigne Touba moo ko moom, ndax bi njëkk doomu aadama moom ko muy oto, nit ku ñuul, maam Cheikh Anta ko njëkk moom. Kon sëñ Mbàkke yu démb la feeñalaat et Promobile na ngeen ànd ak moom. Piis bi 75 la, 75 la, 75 la départ.
Mamadul Fallilo mooy falfale te ku ko neex mu fale ngay fale, ki mooy saahibul kumala awal fardaayilo maalam yi yaasum ku dem fa moom xam ni ki mooy saahibul fadala. Moom raw na mbooleem ñi fi yaram ci wàllu gone soo daanu bii daanu foor ñaar laaj na la maamam sharif la, sharifon bun sharifon sharifon tuuma jëbloo la. Alaaji Fallu Mbàkke du tas yaakaar Sëriñ Murtala Fallilu sa baay du tas yaakaar Sëriñ Murtala Fallilu, Sëriñ Murtala Fallilu, Sëriñ Murtala Fallilu sa baay du tas yaakaar Sëriñ Murtala Fallilu sa baay du tas yaakaar. Du daw ko laaj ku laaj mu may li nga giijal Fallu xarmi la ana Muhammad naal Muxtaar maa la ko way yow Seex naal Fallilu yaa moom ya fi may ma ci la law laa ko Seex Fallu Mbàkke xéewali walwali kon bu nu walwaleete na ngeen way xéewali walwali kon bu nu walwaleete na ngeen way Seex naal Fallilu fadlon hasiimon sharifon faarisun fatelon Mbàkke musoobe la ki ma ñette mooy wasila lor dem na xewali baabaan lor dem na, lor dem na xewali baabaan lor dem na, lor dem na xewali baabaan lor dem na xewali baabaan lor dem na xewali baabaan dootul jeex abadan.
Ku sopp Seex Fallu Mbàkke, ku sopp Seex Fallu Mbàkke, xeewal war la lor dëgg la day la mën a daa. Seex Fallu fii xëy la mën a daa tame fii xam nanu la loo wax borom ngóor ga gaaw koo def ndey ko juboo waalu diwaan ya seen mbooloo ma xam nanu la bayti wilaayati yaa yor fondu mag boo wer shérif nga yaa jiite mboolem ku ni wàllu yu la gaal gaa ngi ni taar ku nag ba tarde yaa xalaayak ku dugg gaalu sëriñ bi Seex Fallu Mbàkke àggale la buur leen te weq te dewa dew ndax gaal ga tedd na léegi mu daw daara mi nan la gaar ba ni sëfër baa nga fa fala ne xabli safinatan bi kunlil janna min daaratin man yaasal mina. Seex Basiru Mbàkke nga fa taxaw dunu nekk Sëriñ Basiru, Sëriñ Basiru Fatima duma Sëriñ Basiru, Sëriñ Basiru Fatima duma Sëriñ Basiru nga fa taxaw dunu nekk fekk mu reñawal dafa jóg. Seex Mustafa, Seex Mustafa, Seex Mustafa Basiru nga fa ne mooy defal di bégal mur ya fa ne mën a kasa maa la ko way yal na ma dali may ak xeewal ndax ma mën a way mën a kasa samba maa la ko way yal na ma dali may ak xeewal ndax ma mën a way mën a kasa maa la ko way yal na ma dali may ak xeewal ndax ma mën a way. Fu la julee keroog salaatu nasri hinda safinatan bay nosi bëm seen male la tabbi gaal ga jëm Ndar di sama ndaay ab jant mbaa weeru Badar gaal ga di daw mësin daw ab di sabal subaano bambay borom mi lax waa subhaana man fil bari wal bari ma adral jawaariya wa kullal jamaa subhaana man li Jaara fi safina fi xidmati li saay bil madina subhaana man yurji fi naari alayla wala saar fi lijraari. Keroog la Seex Bamba fanaani Ndar géej du sajj la ñoo ci danam Bambaay géej ila nabi ba jart bi ndari maa xat kafaanel ni daa kel kedri. Seex Bamba nee na keroog ba mu neeg borom Ndar la ko boromam daa di wax la muy nar fasbir kama sabara o lasmi lañ xaata bante Bambaay mbër mi mu daal di jaari kër Amar Xuraysin ngir lam càllala te ñun Xuraysin. Seex Bamba julli na fa ñaaru rakka ñaanal fa réew ma ngërëmal njool Makka keroog ba muy taal.
Sëñ Tuubaa di ñaanal Mbàkke yàgg fi te wér, ndax lii ñun dañoo jàpp ne lu mu war a def bu yàgg la te yeex koo def, waaye ñu ngi koy ñaanal tàmbali gum ko tàmbali Sëriñ Tuubaa defal ko ci loo xam ne day rëcc lu taxan mu yeex koo def. Jërëjëfati.
Waaw kay, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu àndoon ak sëñ Ousseyn Mbodj. Dégg ngeen sa jëwriñ sëñ Moustapha Kane li nga xam ne leeral na ko ci li nga programme mu Télé Touba TV, ànd koog sunu directeur des programmes Alaaji Bi Ndaw, ànd koog Serigne Mbacke Mbodj, waaye sëñ Cheikh Balla Samb tam nekk ci ku ñuy accompagner aussi ak mboolem personnel Touba TV. Seen émission Café Touba tey, après bi programme bi démarré ginnaaw gàmmu gi, nii lañ leen ko indile, waaye fa séene ànd koog Promobile Peace bi nga xam ni ci liggéey rek lañ sax, ndax Serigne Touba moo ni liggéey ak jaamu Yàlla, waaye dara jiituwu ci liggéey, ndax boo liggéeyul dëgg-dëgg sax sa jaamu Yàlla du mën a mat. Nu àndandoo ko Peace bi nga xamante ne ku ne xam na ko. Waaye nag gis ngeen fi nu jaar fépp, waaye nag lii lépp boo leen gisee nu koy def rek, bëgg ndaw ñi toog ci réew mi liggéey, bëgg ñu sax ci jaamu Yàlla, waaye bëgg ñu sax ci xam sunu bopp, waaye gëm.